Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Dal leen ak jàmm, mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataani lépp loo xam ne moo di xibaar. Justice, le journaliste Madiambal Diagne est convoqué à la DIC, maanaam division des investigations et des criminels, sur l'affaire Fulbert Sambou et Didier Badji. Loolee moo waral rek ñu daal di koy woolu moom journaliste bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool, muy borom Le Quotidien di Madiambal Diagne. Source bi mi ngi xamal ne rek justice moom jamono ji daal na koy visé, tax rek daal nañ koy convoqué foofee ci division des investigations et des criminels. Moom journaliste bi nag jamono ji xamaguñ dëgg-dëgg la tax rek ñu koy daal di topp ca boobee dossier, waaye nag ñu ngi koy topp ci ñaari jëmm yi di Fulbert Sambou et Didier Badji. Lu nu mel nag moo tax rek ñu daal di convoqué journaliste bi nga xam ne mooy borom Le Quotidien. Sénégal yëpp ràññee nañ ko lool, moom Madiambal Diagne. Jamono ji nag ñuy xaaran rek lan rek mooy daal di tukkee fi nga xam ne moo di ca division des investigations et des criminels boobee nga xam ne rek daal nañ ko fay woo moom journaliste bile. Pour le moment xamaguñ rek dëgg-dëgg lan moo tax rek jamono ji ñu daal di koy woon, waaye information boobee des nañ leen ko toppal lépp loo xam ne rek tukkee na foofee ca division des investigations et des criminels. Ngeen mën ko am ci Talibé Sonko TV. Jaa ngeen jëf.